Xare nañu dee. Ñu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ki war a gemboo, li mu war a gànnaayu ci jamono bu mel nii, moo dina fexe xam diineem, xam li mu bëgg ak li muy bañ, xam li mu bëgg ci moom ak nam koy defe. Bu ci jógee na fexe ba am taqwallahi, ragal Yàlla. Waxoon naa ne ragal Yàlla gi boo ko bëggee benn pexe ñu mel ne ku lab ci géej, ni ko keneen lay suqali rek, waaye say pexe jeex na, ku la ñaanal ñaan nga fekk la fa rek du la jëriñ, day amatoo loo xalaat. Nga di wétali ko ñooñu, di dem ci jàkk yi, di dem di seeti borom xam-xam yi, di waxtaan ak ñoom, ñu di lay yee, sa xol day gën a nooy, di gën a set, di gën a leer, ngay gën sa ngëm di gën a dëgër, ngay gën a jege Yàlla, di gën a texe. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne addunaa ngi gën a jeex rek, waaye nit ñi dolliku wuñu lu dul jublu àdduna, dolliku wuñu lu dul sori Yàlla, dolliku wuñu lu dul jege safara, dolliku wuñu lu dul sori àjjana. Loolu mooy li am. Sénégal bi ñu ma waxoon ne suñu borom beral na leen loxo, am nañu ñu baax, waaye réew yëpp, réew yi lislaam yëpp mas nañoo am yu baax, waaye ñoo ñëpp bañ amee ñu baax, ña leen gëmoon teg leen seen place, déglu la ñuy wax, ñuy naatal seeni xol, di leen yar ci zahir ak baatin, di leen waar fu ñu toll ba duñu fàtte Yàlla. Ba ñu demee ba gëmatuñu leen ne doomu aadama yëpp a yem, la leen suñu borom yemaleeg yeneen réew yi nga xam ne nekkuñu ci lislaam. Loolu moo waral da ngay seet doo xàmmee réew yi jullit ñi ak réew yi ñu dul jullit ci mbiri àdduna. Musiba di leen dal ni muy dalee réew yi yéefar yi, suuf si yëngu, montagne safara yi di yàbbi, di leen lakk, li ñu tuddee raz-marée, di leen bale, di leen jaxase, accident yi am, avion yi di daanu, yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jóge, doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem, loola alak ko. Dal di gis ne kon suñu borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee, al jazaa'u min jinsil amal, lam daan jëflanteeg yow, la nga daan jëflanteeg moom, boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba tey ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom. Bu nu demee ba jàngatuñu alquran, gëmatuñu nit ñu baax ñi, wormaalatuñu leen, déglootuñu leen, joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree. Ndegam docteur ngay dem ci moom, li mu jàng ba xam ko, boo ko jàngoon xam ko, waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la, nga jébbal ci moom. Li ñuy wax jébbal mooy jébbal ko sa bopp. Bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul reer doo reer, bu la nee summikul sax nga summiku, bu la nee tekki sa tubéy sax nga tekki ko. Sa moroom jaam dara lu dul jàng. Ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci Yàlla àggaguma fa, ni ma ci borom xam-xam bi, ni ma ñàkk xam-xam ñëw surtout moom mu di ma jàngal, du ma ko wute Yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon ndax ñàkk, ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral. Bu boobaa yar dañ, yaru tarbiya dañ, yaru tarqiya dañ, xam Yàlla dañ, ngëm dal di wàññiku, réew ma mel na yeneen réew yi, musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi. Lu seet ni ba tey nag kon suñu réew mi Yàlla bu leen beral loxo bokk na ci lii nit ñi di gant mu tuddee ay toox, moo nam ay yoon, yoon yi maanaam ay confrérie, li muy jëriñ ñi koy xam, ñi ko xamul ñoo koy diingat. Waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi, ñetti M yooyu ñuy wax xaw ma, bu fekkul woon troc yi réew mi daañu leen wëlbati du ñu nekk ci jullit. Waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen seen Bamba ñu jéem laa rey, ñii Tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmed Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale, Xaadir ku leen a bàyyi leen Cheikh Abdul Qadir Jilaani wala Cheikh Saad wala ñeneen ñi duñ la faale. Kon nag ñooñu ay dof lañu yoo xam ne ñoo dëgëral lislaam ji ci réew mi. Ndax li ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi, yonent yi ñooy ñi Yàlla yónni ci jaam ñi, wala yi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale na lii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo. Tàggat bi leen Yàlla tàggatal nit ñi du neen. Demal nga jàng ba jàng ar nga yaru ba ne mër nga jéem ko wut, kenn du la faale. Jëf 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 jëfub Yàlla la. Damaa damay nekk fi seen gëm wàññi ko la ñuy weddoo baatin, fi seen gëm wàññi ko ba nga xam ne politique gu àdduna, waxuma politique gu fenn rek, àdduna laa wax, moo leen nag ba nga xam ne lislaam ci boppam politique lañ ko def, maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la. Loolu politique gu àdduna pour sa bopp, sa njëriñal bopp a tax.
Loolu jullit ñi bu ñu ñëwee ba àgg fa ngëm ko daañu.